Asalaamaaleykum mbokk supporter Allez Casa yi, asalaamaaleykum mbokki àddina bi. Man la Fatou Sarr, ma bëggoon tey ñu waxtaan ci mbas mi di coronavirus. Coronavirus, ku ko dégg xam ne feebar la bu garaaw, feebar la boo xam ne gaaw na wàlle te it gaaw na ree. Tey jii nii coronavirus bi toll na ci réew mi foo xamante ne jot na ñépp jóg àndandoo booloo ànd ak autorité sanitaire yi xeex ko mu jóg fi. Ndax saa yu ñu xëyee ñu dégg cas communautaire. Cas communautaire mooy maanaam nit ki mun nga jot ci feebar bi te doo xam yow fan nga ko jëlee. Donc dafa jar ñépp fagaru. Fagaru bi ñu tàmbalee ko ci waxtaan ak suñuy jegewaale, di waxtaan ak suñuy waa kër, di waxtaan ak suñuy njaboot, waaye di waxtaan ak suñuy mbokk pour ñu comprendre, parce que waxtu wi dafa garaaw. Xeex ko it laaj na ku nekk fi nga toll war ngaa mën a gànnaayoo gel hydroalcoolique. Boo génnee mbaa nga laal fenn, danga laal sa gel daal di koy maase sa loxo ba mu tooy. Booy génn it war ngaa mën a gànnaayoo sa masque di ko takk. Boo ñëwee nga dindi ko dugal ko ci poubelle bi. Waaye it nañu moytu jegewaale yu bari yi, nañu respecté distance 1 mètre yi saa yu ñuy génn di doxi. Nañu moytu di fréquenter lieu yu public yu mel ni grand place yi, ay marché. Feebar bi lu am la, feebar bi mu ngi ci dëkk bi, te feebar bi garaaw na garaawaay boo xamante ne kenn xamul fi nga ko mën a jàppee. Kon nañu àndandoo boole suñuy doole xeex ko, na ku nekk jël saay matuwaay mën a xeex coronavirus bi mu jóg fi.